Xalifa, cocaïne ni mu grave, cocaïne ni mu baree xaalis, cocaïne ni ci nit ñi di teddee ak ni ñu koy trafiqué, baadoolo ak ngaaka mënu cee bokk. Saa boo déggee ni teg nañu ko loxo, xamal ni ku amum koom ak ñu nekk ci biir réseau bu dëgër boo xam ni bakken ak nit ak bakken weñ lañu yemale, ñooy bokk ci boobu le réseau. Kon doomu njiit réew bokk na ci wala doomu ambassadeur, mais parce que ñooñu rek ñoo mën a def trafic cocaïne, surtout quantité bu tolloog 3 tonnes. Bu weesoo loolu, ñen ñoo koy consommé? Fokk itam ñu génne ñiy suus ci dëkk bi. Xam nga Sénégal xayma woon nañu fi chaque année ñaata ñoo fi, ñaata quantité ci sàngara moo fiy dugg. Yàlla xam na ne boo ko defee 60 xaaj, ñi naan sàngara dagan ci ñoom mënuñoo jeexal loolu.
Bien sûr.
Fan la problème bu nekk? Mais cocaïne moo gën a bon. Fan la ñu koy jaayee? Ñen ñoo koy consommé? Ñaata la ñu koy jaayee? Xalifa, loolu ñu jàpp noonu moo ëpp budget Sénégal. Loolu budget Sénégal ay at la ci quantité bi gars yi di jaayee drogue. Loolu budget wu Sénégal ay at la, 3 tonnes drogue dure. Nga xam ni sax gars yi nee nañ dañu koy jaxase, mixé ko ak leneen lu xaw a gën a woyof, ndax loolu noonu daanaka boo ci coppatee lu tolloog sawee da ngay taaja boo nii.
Dose bee fort.
Waaw, cocaïne.
Yaay raw kuy suus.
Loolu dafa doy waar.
Yaay raw kuy suus. Yaay raw kuy suus.
Non, foofu lay ñëw, mami. Dafa am drogue boo xamante ni bi ñi koy trafiqué mooy borom barke yi, mooy ay ñoom cocaïne yooyu, ay ñoom hashish ak yeneen ak yeneen. Ñi nga xam ne ay gangster la ñu xaw a diggu doomu man di fajal seen boppi dóor, ñooy trafiqué yàmbaa ji, ñoom ñaakoy ak xeet woowu, ay ñoom lobs di ko bay ci ay tool. Beneen bi ci des nag mooy pauvre yi ak ngaaka yi, te boobu nag état complice la ci. Muy lii xale yi di jël, ñu koy wax ay wale, ñu naan boo ko jëlee da ngay suus.
Volet.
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 Volet la tudd. Ñu ni boo ko jëlee da ngay suus. Baye Moussa, boo ko jëlee, dégg naa bu dee jigéen nga, da ngay bëgg a def rapport 24 heures sur 24. Bu dee góor nga, da ngay bëgg koy tëddee 24 heures sur 24. Boo nelawee mun nga nelaw 3 fan. Bu la Yàlla xiiree ci jam nit fii ak jëmoo nit doo noppi.
Te chaleur rek ngay soxla.
Bu la Yàlla xiiree ci sàcc, xoolal nit day taxaw ñu téye téléphone, nga ñëw jàpp ñu ne ko jox ma sama yëf. Nee nañu boo ko jëlee da ngay suus comme inde.
Di mitti.
Yow da ngay metti, waaw, da ngay tàng di metti.
Ko di suus di mitti.
Non, volet moo bon.
Da ngay ànd ak chaleur.
Tàng jër.
Suusa ngo dañ ko utal sa am tëgg suus.
Waaw.
Am na ñoo xam dañuy
Waaw, utal nañu sa am tëgg, xoolal.
Alaaji ak di fóon sax.
Ce qui est grave nag ci loolu mooy li muy rey chaque année ci ay nit, li muy defloo ci ay nit, li muy yàq ci dundu ndaw. Mais ndeysaan ñàkk xam impact bi, dañu ko banaliser ba sax ndeysaan utal ko aw taasu, utal ko aw woy. Ndeysaan koo xam ne yaa ngi suus, boo tàppee, boo ubbee sa téléphone dugg TikTok, boo defee suus léegi ñu génne la way bi jë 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 jéggi jéggi xuma nan.
Guus guus.
Non, te loolu Baye Moussa, c'est-à-dire mooy dañuy rey askan wi di fo ak ñoom ba noppi ni leen li ngeen di fowee di ci dee di ci yàqu garaawul. Faites-le. Kañ lañ commencé wax volet, di wax ay couleur am, ñen ñoo ko fiy dugal? Ñi ko fiy dugal dañu am benn mission bien déterminée, muy atteindre, éliminer la jeunesse sénégalaise. Parce que boo ko consommé, Baye Moussa, benn nee nañ dootoo ko bàyyi te da ngay suus. Am na ci, seetaan naa ci benn documentaire reportage bu benn xale bu jigéen bi sant Diallo nekk Seneweb def. Moo ko seetaan intégralité bi, xale bu jigéen bi di nettali moom bu suusee, maanaam bu jëlee volet bay suus nu muy toll. Day wax carrément ñi koy jël ñoo lay wax bu dee jigéen du ñu doyal, bu ñuy tëddee góor du ñu doy, du ñu doyal 24 heures, dañuy dem ba nelaw. Bu ñu noppee, Baye Moussa, ku nelaw 3 fan nekkoo ci grève de la faim, tawatoo, defoo dara, naturellement nga jël benn doom bu la tax a nelaw loo 3 fan, fooy lekkee? Boo yeewoo nooy toll? Ku ci jël suus 2 mois nii lay toll ni bant. Mais loolu nguur gi yëg nañu ko, mais loolu ñuy topp xale yi xam nañu ko. Lan moo tax ñu bàyyi xale yi continuer am accès ci suus? Jëkk woon nañu fee génne benn boobu nekk ci mbuus yi, sachet yi, te ñu ko doon jaay ci école yi. Yu 100 francs yi, xaw ma nu ñu ko doon wooweeti.
C'est-à-dire chaque instant ñuy dugal ci réew mi ay xeetu drogue yoo xam ne dañ ko jagleel ndóol yi, innocent yi, ñu ci éliminer seen bopp, di ci rey seen bopp. Boobu moo gën a graaw, parce que gis nga trafic cocaïne moom kenn mënu ko jëlee ci àdduna bi, moom immigration clandestine moo tax. Parce que ñi koy def, seen premier coup bu dalee, deuxième coup bi dal, liñ ciy dajale ci ay millions wala milliards, dañuy gën a am moyen pour gën ko def, te moo leen jox xaalis. Donc dootuñu ko bàyyi. Am nañu fi ñu koy denc, xam nañu fi ñu ko mën a denc, am nañu seen cible. Waaye Moussa, cocaïne baadoola gi du ko gis, cocaïne baadoola du ko gis. Beneen bi ci des mooy Sénégal dong ngay gis yenn saa yi ñuy jàpp cocaïne wala drogue, ñu ni dafa am ay saaku yu ci manqué. Fii port bu Dakar, coow loolu ubbale woon na fi ci média yi. Jàpp drogue ba teg ko ba noppi, ñu xëy la lendemain gis ay saaku yu bëri manqué ci. Waa ku ko yóbbu?
Moo yéem ñëpp.
Ku ko jaay?
Kan moo ci am accès?
Laaj la.
Nu ñu ko jaay? Donc cocaïne, trafic drogue ñu am koom la, mais volet bii di éliminer suñu doom yi ak suñu rakk yi, nañu ci wax. Am na beneen bi waaj a ñëw Sénégal boo xam ni fii Sénégal la ñuy exporter xob yi, xobu kati jantal.
Kati ak Waxee.
Waaw. Kati jantal boo ci baxalee genn wàllu xob, Baye Moussa, tey doo yendoo jàmm, takk ngay def.
Ay man.
Takk. Boo ñu bu ñu musaan am paa bu ñu soxla ci xalaan ataaya, dañu koy defal xobu kati jantal ci kaasam, mu naan ko pour siis ko, dootu du ñëwaat, parce que dina am 48 heures di nelaw.
Sax boo demee.
Léegi nag am na tubaab yi ko xam. Kati jantal devient cher, drogue bu doy waar la. Léegi am na ñu koy jël, benn chinois la xawma benn américain, jeune de 18 ans la, adolescent la, moom moo retrouver loolu, collaborer ci ak ñu ko defar unité de prod bi nga xam dañ koy defar comme genre xobi gura, jekkal ko ba mu jekk. Am na bu ñu ciy tux, am na bu ñu ciy def infusion. Mais boobu tey maa ngi nuyu sama benn grand Aliou Wade, envoyé na ma ci benn reportage boo xam benn chaîne de télé allemande moo ko def, mais 80 000 personnes lay rey par an, 80 000 personnes lay rey par an, te mu ngi commencé ñëw Sénégal. Fii la ñuy jëlee xob bi, yóbbu ko, def ci lañ ciy def, indiwaat ko. Fan lay jaaba dugg? Yàmbaa ji fu muy jaaba dugg? Demal ci quartier yi, ay Médina, ay Ouest Foire, gàlle locataire boo gis toxkati yàmbaa yaa nga ni gàdd yàmbaa ji. Baye Moussa, xeex bi des na de. Da ngay jàpp nit ak saako yàmbaawam, mu jox la ci xaalis loo musta téye, mu jox la ci xaalis loo musta téye. Am na benn xale bu ci nekk victime boo xam ne chauffeur taxi la. Benn waay fii la ko luwee Dakar, ñu juboo 40 000. Waa ji ne ko duñu taxaw, dañuy dugg rek Mbuur génnaat. Ñu dugg rek, mu woo ko ni ko ëgsi naa de. Mu ñëw ni ko ubbil mal, mu ubbi mal, mu sànni ca benn saako. Waa ji ba tey wàccul, ki ko luwee wàccul de, dafa am ko mu woo rek, mu génn sànni saako bi ci maalu oto bi. Booy bi itam taal otoom départ. Bi mu ñëwee ba ci péage bi nekk Sindia, gendarme yi arrêté leen, parce que dafa topp yoonu Mbuur ba génn si Sindia, gendarme bi arrêté ko. Naka mu ko arrêté ni ko ubbil oto bi, ubbi xool ci ginnaaw, uti maal bi rek, client bi mu yaboon ubbi bunt bi départ, tëb grille yi après départ. Gendarme bi ni ko ciix moom. Ba bi may mujjee am information daal, mu ngi woon kaso. Mu ni moom dañu maa loué. Il a expliqué ah.
Xamul li xew.
Moom innocent la, xamul li xew. Man nag fi ma ko blâmee mooy bi gendarme bi di xeex ak waa ji pour jàpp ko, parce que gendarme bi jot na capté waa ji, mais ëpp ko doole. Waa ji defante ak moom, xëy na xaw ko ëpp doole, après échappé. Man ko nag yow boobu da nga waroon dem jàppale gendarme bi, loolu moo la ci doon génne ngeen jàpp waa ji, parce que ñaara man kenn. Pour wax la ni traficu yamba, lobs ak cocaïne, non, yamba ji dafa am ñaakoy ak lobs, kii bi am cocaïne ak xawma lan ak héroïne ak xawma lan ak Hashish.
Héroïne.
Suus bi moom dafa am ay volets yu mboq ak yu xonq ak yu bula. Dégg naa nag yu bula yi moo gën a doy waar.
Ay couleur la.
Waaw, daf ci am yoo xam ni boo bëggee nelaw, am ci yoo xam ni boo bëggee gajadam, am ci yoo xam boo bëggee am fit, am ci yoo xam boo bëggee sëy. Boobu nag nee na jigéen ñoo koy gën a consommé. Waaw, boo sukkandikoo ci man dama am temps déglu reportage nag. Léeg-léeg yi sax doon wax ci match football, wax dëgg Yàlla yooyu yëpp itam dégg doo nga laa ci am, mais nag da ngay am temps wu déglu ko pour xam ce qui se passe. Mais Khalifa, trafic bi jeexagul Sénégal de, parce que ñi koy def li ñu ci am Duñu ko bàyyi parce que mooy seen gagne-pain.
C'est important, Baye Moussa, ndax jotul ñu wax ci yàmbaa jeeg suus meeg volet bi nga xamante ni gis nañ ni dafay gën a am doole fii ci Sénégal. Mooy ban?
Jakarta.
Micro.
Booboo gën a doy waar.
Jakarta ko Jakarta.
Booboo gën a doy waar.
Am na Jakarta.
Dama ci quartier.
Mooy Jakarta bi.
Ci banlieue yi.
Jakarta.
Bar clandestin yi nga xam ni tey da ngay dugg 100 francs wala 10 dërëm, ñu xel la kaas wala dara nga naan, génn ni xuy.
Di lang.
Di lang.
Ne tacc.
Nekk ci kayang kayang ci mbedd yi. Léegi yenn baar yooyu ak baar yi niñ ne xus ci yenn quartier yi, kan moo leen jox maam autorisation? Te autorisation boobu maam soo fa duggee da ngay gis ay mineur di fa dugg di génn, ay xale yu ndaw. Autorisation bi ban type d'autorisation la? Lan lañ leen permettre? Kan lañ leen permettre mu ñëw fa? Bu dee drogue dure bi moom dafa am voie auto.
Baye Moussa nag, bàyyil baar yi nekk.
Ah.
Baye Moussa, bàyyil baar yi, am na lu raw baar yi.
Ah.
Yow tey boo duggee Auchan, ku lay wax dara?
Waaw. Kenn.
Amoo droit dugg Auchan.
Ankay.
Boo duggee ci boutique station, ku lay wax dara? Amoo droit dugg fa.
Ankay.
Kuy njort ne sàngara ngay jënd.
Jënd wallaay.
Xale jigéen ñëpp ci lañ jàngee naan.
Grand surface yëpp am ko.
Moom mami yëpp ci loolu lañ jàngee naan. Da ngay dugg Auchan, jënd sa benn boisson, jënd sa benn café, jënd sa benn affaire, boole ko say saucisson, say gruyère.
Daal di yokk.
Ci.
Yokkaale ko ci.
Jënd bu civilisé.
Waaw, jënd bu civilisé. Boobu garaawul boobu Baye Moussa, baar yi dafa flagrant, mais bii nii moo gën a doy waar.
Xam nga ku dugg baar sax dañuy xam ne yow mi am nga lu sàngara moo nekk ci baar bi, waaye soo duggee ba ci grande surface yi, ñëpp dañuy umpale la nga fay def ak la fay jënd.
Yàlla nañu Yàlla yërëm. Yàlla nañu Yàlla yërëm rek.
Wallaay, Yàlla ñu Yàlla yaram moom.
Te beneen bi mooy soo dégloo Moustapha Cissé Lo, suñu papa jooju, bi mu koy wax boobu mi ngi ci nguur gi, mi ngi ci gouvernement bi, nekk ci parlement bi, ni drogue dure bi fiy dugg, kilifa ko kilifa yee ko maam ñi ko fi dugal ay borom doole lañ, suñuy wàcc duñu jaar ci beneen fii salon d'honneur la ñuy aw. Kon baa doole mënu ko.
Déedéet.
Baa doole mënu ko. Léegi nag courage, détermination, te day nërmeel am koom-koom, day nërmeel économie dëkk, baaxul. Parce que El Hadj, foofu dinaa la fi dugal benn laaj, muy ñooñ di dem di liggéey drogue bi tamit di ko indiwaat. Léegi colonisation bi ñu daan def, ñëw jàpp suñuy maam di yóbbu, est-ce que du beneen méthode bu ñu koy def pour rey sa jeunesse? Yàq leen psychologiquement ba ëllëg du ñu am avenir boo xam ni dinañ mën a jariñoo ressources naturelles ya fa nekk, ba ñoom techniquement à chaque fois ni ñu la jiitee tey di la noot tey, ëllëg noonu la ñuy ñëwee noot say sëtaat, say sëtaat ak seeni sët.
Mais loolu itam nguur gee ko seetaan, parce que Baye Moussa, fii nii lu ñu bëgg mu dugg fi moo fi dugg, lu ñu bëggul mu dugg fi du fi dugg. C'est-à-dire xeex bi moo des. Xam nga cocaïne sax mën nga wax ne ñi koy trafiqué ay borom barke lañu, ay ponkal lañu. Mais suus bi nii, suus bi fu muy jàpp dugg ci ba am ba xale yi am ci accès. C'est-à-dire moo lay wan ni xeex bi dafa des. Xam nga état dafa doy waar, Baye Moussa, état dafa doy waar. Kenn mënut a calculer lu muy jouer. État du nit, moo tax du def yëfu nit, donte ay nit ñoo koy gérer. État du nit, calculer wul dund, calculer wul avenir ni bonheur. Benn système buy dox la quoi, bu amul bët, amul nopp, te lu mu fekk ci yoonam massacré la. Moo tax nag ñi nga xam ne ay sociologue lañu, ñi nga xam ne ay religieux lañ, ñi nga xam ne ay waxkat lañ, mënuñu lu dul wax, ñaaxaate, sensibiliser, orienter. Mais on est dans un pays laïque. Chacun est libre pour def li mu sentir bu tooñul. Baye Moussa, dañuy fekk nit kuy jaay boppam, ñu ñëw teg ko loxo, mu génn as këyit, ñu ni ko yow kon li ngay def dagan na.
Dagan na. Yéeme na.
Ñu fekk nit ci appartement am bu génnewul aw këyit, ñu ni ko li ngay def daganul. Waaw, ci ak nite dong laay wax. Ki nekk ci appartement am te la muy def daganul, ki nekk ci mbedd mi, kan moo gën a impacté société bi?
Ki ci mbedd.
Ki ci mbedd.
Ki nga xam ci mbedd mi la taxaw sol lu gàttam, ngay waxaale kum kuy jënd pain.
Oh.
Da ngay dem, ah waaw, ñaata? 10 000. Non, wàññi ko. Non, non, non. Ñaata temps?
Allahu akbar.
Doomu daanu wala nuitée. Te boobu garaawul, parce que boobu mooy métier mi, mooy ak daara complètement. Mais daara sérieux nag moo yées, prostitution déguisée bi am Sénégal moo ëpp. Te loolu drogue bi moo koy gën a def. Baye Moussa, il y a des patrons nanti yuy quitter Dakar Dem Petite Côte wala Île du Saloum, tàggoo séminaire, appartement lañu fa am. Chaque arrivée ak gel bi ñu soxla.
Non.
Taille, mesure, couleur. Duñu gis ki ñuy tëdd de, xanaa bu kooku ñëwee seen appartement. Am nañu benn booy cag-cag bu leen di gérer le dossier bi. Ci cag-cag yi am na ci ay courtier yu dañuy am ci seen téléphone lu ëpp 100 photos, parce que dañuy liggéey ak prostituées yi. Parce que nekk prostituée aussi, tëdd sa appartement, bu weer dee doo am loo ko fayee.
Déedéet.
War nga am ay góor yi nandite yu lay tëddee di la fay xaalis pour nga mën a fay sa appartement, mën a am loo yónnee dëkk ba, mën a itam entretenir sa yaram. Fooy jëlee xaalis boobu?